Ay ca Abdoulaye Bob lañ ci àndal. Bob Abdoulaye Nafio.
El Hadj Mouhamadou bi tey mexemeen.
Alors ñu tàmbalee ko nag ak ci Walfadjri Quotidien. Laataa ma lay tooñ, nañ soobu ci liggéey bi rek. Walfadjri Quotidien tey lan la xëy fësal ci xëtamu
Mu ngi ñuy dégtal nganuk Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, ma nga woon ca Côte d'Ivoire. Nganam googee sax waxtaan gu yaatu la seq ak Alassane Dramane Ouattara, njiitu réew ma. Bokk na ci la tukkee ca penco ma, fexe ba gën a dëgëral diggante ñaari réew yi. Waaye nag jotuñu fa waxtaane mbirum CFA bi, dañ ko njuy ñoom ñaar. Bokk na ci yéene kaabit Walf Quotidien xëy waxtaan ak docteur Abdourahmane Sanokho mi rafetlu ngan googe ca Côte d'Ivoire, ne mun na indi jëflante gu mucc ayib ci diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal.
Ñu ñëw ci Le Soleil yéene kaay.
Le Soleil ne googule ngan diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire waxtaane nañ ko fa ñaari njiit réew mi ngir fexe ba gën a dooleel seen bopp ci biir UEMOA ak CEDEAO. Waaye nag njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne war nañoo sàmm CEDEAO gi ndax ngeneel la ci Afrique.
Ñu ñëw ci Critique yéene kaay.
Critique mu ngi ñuy dégtal tukib nemmeeku ga muy amal ca Côte d'Ivoire moom njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéene kaay bi ñu xamleek Sénégal mi ñu ne kàngam la ci wàllu diplomatie ak ci wàllu démocratie, ba tax na Sénégal def na kéemtalaay kàttanam ba jëflante gi mun a doon lu mucc ayib seen diggante ak yeneen ñaari yeneen réew yi ci Afrique, rawatina ci Afrique soo jant. Waaye nag Sénégal gile ay réew yu bari bu ñu royee ci Sénégal mun nañoo jëm ca kanam ndax li fi ne ci démocratie ak diplomatie.
Mel ni Info yéenekaay moom it dafa ñëwaat ci tukkib kii di Bassirou Diomaye Faye.
Mangoog jot na diisoog Alassane Dramane Ouattara, njiitu réew mu Côte d'Ivoire. Waxtaan nga nag jëm ci wàllu démocratie, waxtaane nañu tamit wàllu coopération nees mun a def ba gën a dëgëral diggante réew yi ak i tamit CEDEAO beeg UEMOA bi jot nañ ko fa waxtaane. Jëflante gu mucc ayib daal moom la Bassirou Diomaye Faye gis ne ñaari réew yi buñ ca tënkoo mun naa jëm ca kanam, te itamit loolee dina doon gëneel ci Afrique sow jant.
Sud Quotidien moom itam.
Sud Quotidien mu ngi ñu dégtal gouvernance ak rupture gañu ne moom la jëfee moom Bassirou Diomaye Faye, la mu doon wax laata muy falu ci boppu réew mi ci doxalin gu bees ak jële li fi woon. Yéen cabinet ci tànk yooyu la nekk moom Bassirou Diomaye Faye, mu ngi koy wone ci wàllu protocole bak nam koy doxalee.
Tribune yéene kaay.
Tribune mag ñuy dégtal ña ne woon ca coma, léegi ci jamono ji daanaka jotaat nañu seen bakkan. Waa APR gannaaw élection présidentielle ñu jógee ak nërmeelu gànca amoon. Yéene cabinet ñu bari ci ñoom tàmbale nañoo jógaat ngir waajal élection yi. Waaye nag jëriñ gawoon di Abdoulaye Seydou Sow moom itamit wàllu Cour des comptes ak OFNAC ne saay buñ ko ca wooloo dina ci leeral. Bokk na ci tamit mbirum Bassirou Diomaye Faye mi falu tey njiitu réew, doon lu bett ñu bari rawatina waa APR. Bokk na ci ëllëgu APR seen digganteeg Amadou Ba, moom la yéene bi di Tribune xëy waxtaane.
Yàlla buy fal day bettee.
Bangoog.
Le Quotidien yéene kaay.
Le Quotidien mu ngi ñu dégtal mbirum suuf, coow la ca am ci corniche Ndakaaru ak feneen ak feneen. Demba Kandji jot na ci indi ay leeral, jàpp ne lu aju ci Sénégal ak ci wàllu suuf lu ñu war a lijjanti la, ndax mu ngi tàmbale uppi loxo te la ñu gis ca corniche ouest bu Ndakaaru daanaka lu tuuti la ak li xew ci filaawo yaak xew ca Mbuurkat ak feneen ak feneen. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien.
Yor Yor yéene kaay.
Yor Yor mu ngi ñuy dégtal la xew ca coowal suuf ca Lac Rose. Foofe nag joxoñ nañ ca baaraamu tuuma meeru gox ba di Papis Diop. Moom la ñu gis ne akimoo na fa suuf su takku lu toll ci 20 hectare ak 9. Collectif Aar Lac Rose ne pare nañu ngir fippu ngir suuf soose mun a delluwaat ci askan wa.
Ñu ñëw ci Évidence yéene kaay, moom lan la fësal ci xëtamu njëkk?
Fësal na Pape Diop, meeru Dakar ga woon. Cité nañ ko, tudd nañ ko ci mbirum Mbuurkat ak coowal suuf ak seddoo suuf ga fa am. La mu gis moo di ne daal fañ ko ca tudd daanaka laalewu ca, ndax mu ngi fàttali ne 2021 nguur gi dafa jëloon lu toll ci 10 hectare ak 3 yamu amoon, daal di ko nag jox weccoog moom ca site bu kat site bu Mbuurkat bu Thiès. Noone la mbir ya demee, waaye nag jalgati wu fa benn yoon suuf bu ñu sukkandiko ci Pape Diop.
Ñu ñëw ci 24 heures chrono.
24 heures mu ngi ñu dégtal maire bu Thiès docteur Babacar Diop mi xamle ne amul lenn lu mu joxe ci wàllu suuf foofee ca Mbuurkat, loxoom set na ca wecc. Nañu xooli feneen, waaye nag kenn mënu ko ca gàkkal ci suuf soose, nañ ko seddoo ca Mbuurkat lañ ca cërale woon maire Thiès ba wala boog mairie bu Thiès ak askan wa. Ba léegi daal loolee fa la ñu jot a tënku, mu ngi ci yéen bi.
Las yéene kaay.
Las Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal mbirum pétrole ak gaz mi ñu ne est-ce que duñu dem ba yeesalaat xoolaat contrat yi tënku ci wàllu googule, mu ngi ci yéen bi di Las.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A, lakk geneen amee ca Patisen, bokk na ci jafe-jafe liggéeykat ya ak seen contrat yu demeewu ni ak i tamit payoor ga demeewu ni. Yàgg nañ ko ñaxtu te ba léegi saafara amagul. Yéen a bi di Source A ne jokkalante amagul ci direction yi gannaaw bu ñu leen fale yàggut. Daanaka 27 direction ñañ ca teg bees ba léegi mënaguñoo jot seen lenge yu bees ya. Yéen cabinet jafe-jafe fu mu féete, ndax ci Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am ñoo ca jubloogu mam déet? Yéen cabinet di Source A moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Le Mandat yéen kay.
Ndax jotul waajur yi war a mun a tiit ci njuree fi tukkee ci réseaux sociaux yi ak tu tànki xale yu ndaw yi ñuy bàyyeek téléphone yi, lu ne lañ cay yër? Yéen cabinet di Le Mandat moo ñu ko yëgee ne jot na waajur yi gën a fagaru ci nekkinu xale yi mu soxal xarale yu bees yi.
Ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram, wax Stades yéen kay.
Lay bees tey ca Ligue des champions, bokk na ci demi-finale retour Real ak Bayern, ngoonu tey ji lay doon. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Ñu ñëw ci Réew Mi.
Réew Mi quotidien ne kawteef am na, ab soxna guyoo ci turu Ndey Sala, toll ci 25, moom la ñu bett mu doon sàkku ab liir gu toll ci 11 weer. Yéene cabinet liir googe moom la doon toppatoo, waaye nag waajuru liir ba muy yaay jàkk itamit baay ja dañoo génn dem liggéeyi. Xale bu jigéen nga ñu dénk liir googule di Ndey Sala daal di wéet ak xale ba, sàkku ko ci anam yu doy waar, ba tax na Ndey Sala moomee atte nañ ko 10 atu kaso doon lu koy yot. 21 ci weeru mai bi lañ ci gindeeku. Laaj daal di sampu ndax jotul ñu wutal Ndey Sala moomule ab borom kër ca na mu gën a gaawee.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi. Ginnaaw bi leen ziare bi leen saa su nekk, comme ni leen koy faral di defalee rek. Lii nag benn kër la bu ñuy jaaloo fële ca Tivaouane Peulh, kër goo xam ne mi ngi nekk R+1, pare na, ñu ci dëkk. Ci suuf la am ñu dëkk, ci kaw tamit pareegul noonu, mais ci kaw kuule nañ ko, def na lépp, xanaa finition rek moo des, ñëw monter say buntu raax et cetera. Waaw, kër gaa ngi noonu, mi ngi nekk tamit fee ca Tivaouane Peulh. Mètre carré bi mi ngi nekk 10 sur 15. Waaw, ci suuf nag am na quatre chambres, quatre chambres ak benn salon. Te néegi tamit ci suuf ay néegi mag la, am na yu ci am salle de bain tamit ci ak waaj ak douche. Ci kaw tamit la même chose, am na tamit quatre chambres ak benn salon tamit ci kaw. La même chose daal, li nekk ci kaw moo nekkaat ci suuf. Boo xoolee mu escalier yaa ngi noonu ngeen gis ci kaw, moom la waa ji di yéeg noonu. Nga gis ne ci kaw tamit la même chose daal, pare na. Ku ci bëgg daal information yi gën a leer rek, mën ngaa woote ci numéro téléphone boobu di affiché ci baaru écran bi di 77 911 75 66, wala nga woote tamit ci beneen numéro bi 77 993 28 18, 77 911 75 66 wala 77 993 28 18. Boo ci wootee ñu ci gën a am information yi gën a leer. Mi ngi noonu. Kon sama gars yi, jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf.